Rapport bi de wane na boppam. Ñi amoon seen médium ak seeni ay plateau di weddi Ousmane Sonko, di ko taxé kuy wax lu dul dëgg, di taxé gouvernement bi ay falsifié katu chiffre, di taxé gouvernement bi ay waxkatu lu dul dëgg. Xam nga loolu mooy yabaate. Parce que ki nekk ci gouvernement bi xam ce qui se passe, egg ci information foo xam ne eggul, mën a am ay pré-rapport, ñu mën ko defal ay séquences ci rapport yi, mu ñëw ni leen fii la Sénégal toll, ñi fi nekkoon lii la ñu fi bàyyi, nga ant na taxaw ni loolu du dëgg, bu dee dëgg génne leen ko. Waaw, génne nañu ko léegi. Léegi bi ñu ko génnee, sàcc yaa ngi nii ni fang, ay écartu milliards yoo xam ni mënoo comprendre, ay surfinancement. C'est-à-dire que bépp paragraphe boo ubbi da ngay yéemu ci Yàlla.
Kenn mënul gëm lii rek.
Ay compte banque yu ñu ubbi di firndeel ay xaalis yu ci dugg te kenn mënu ko justifier, ay écartu 81 milliards, ay écartu 21 milliards, ay écartu 300 et quelques milliards. C'est-à-dire que xaalis boobu dafa mel ni nit ku yor pepp bësi nekk ci ay kanaara di tibb rek di sànni. Bu ñu ko waxee mu ne ah, tibb naa daal, xam naa équivalence su 1000 pepp laa tibb rek sànni naa ko. C'est-à-dire mel ni diw Sénégal yi dañu soxla benn pepp bu nekk. War nañu xam fu ñu ko sotti ak fu ñu ko tuur. Tey Sénégal yi tiit nañu de, mais ñi gën a gêné wu ci population bu Sénégal mooy ñi doon wax naan gouvernement bi waxuñu dëgg. Kon ñoom xam nañu ni tey ñoo waxul dëgg. Gis nga tollé bi mu nar a def affaire bi des na ay conséquences, parce que di nga gis njaboot gu taxaw weddi kilifaam ci fa muy liggéeyee, di nga gis ku embauché journaliste wala benn chroniqueur mu weddi la, yow mi moom organe bi mu weddi la ni la waxoo dëgg, Ousmane Sonko moo wax dëgg. Te xëy na da nga ko doon sant ni ko waxal ni Ousmane Sonko waxul dëgg, tey dina taxaw ni la yow yaa waxul dëgg. Parce que nag ci nekk Cour des comptes, Macky Sall leen fi bàyyi woon. Donc amuñu pour di suxlu Macky Sall, mais Macky Sall moo jëkk a trahir Sénégalais yi. Parce que rapport bi nga gis ni Khalifa, 2019 la ba mars 2024. C'est-à-dire que boobu ba léegi nit ñaa ngi sàcc 2019, ñu ànd ak Macky Sall. Ñu ngi sàcc 2020, ñu ngi sàcc 2021, ñu ngi sàcc 2023, 2022, ñu ngi sàcc 2023. Lu toll ci 5 ati Yàlla.
Mu ngi nii rek.
Ñu dëkkee sàcc suñu alal, Macky Sall teg ci coñcoom. Macky Sall dafa mérito ñu extradé ko. Parce que li muy def trahison la, te seule trahison la ñu ko mën a toppee moom actuellement. Te Macky Sall li mu def dafa trahir waa Sénégal. Mënuñu ko parce que Macky Sall moomul alalu Sénégal, moom futteekuwul takk ndigam du liggéey di liggéey. Macky Sall nekkul importateur, Macky Sall fayul taxe douane, Macky Sall fayul impôt. Kon impôt yeeg taxe douane yeeg xaalis yi ñuy jëfandikoo yépp xaalisu waa Sénégal la. Parce que yow yaay président rek, lu la neex nga ciy doxale, lu la neex ngay defee. Ba tax Macky Sall ay nit di sàcc suñu xaalis mu teg ci tànkam. Te lii nii Khalifa xaalis dong lañu waxagum, mais bu ñu ñëwee ci suuf àdduna tukki. Bu ñu ñëwee ci suuf si ak xeetu lotissement yi ak ni ñu ko séddalee, bu ñu luñ bëntoo li nekk ci impôt yi domaine ak urbanisme yi, àdduna tukki yi, loxo dem gémmañ. Da ngay xam ni gars yi Macky Sall yi billaahi dañoo yeb waa Sénégal. Ñii xoolal jàppoo na di leen caw cawal moo ci baax, dañu yeb waa Sénégal. Parce que nit ki mun ngay sàcc sàcc bu civilisé sax quand même, mais di tibbee ndeyjoor ak càmmoñ, di dëgmu, di naan mel ni bëy wuy naan.
Lépp ñu bàyyiwuñu dara.
Bàyyiwuñu dara. Compte bu ñu ubbi te xamuñu ci nan lañ ko ubbee, ubbi ko au nom de l'État te xamoo ku koy contrôler, état contrôlé wu ko, xamoo ku koy, ay transactions yoo xamante ni bii kii exécuté suñu budget wala suñu finance yëgul sax li xew. Ay dettes yoo xamante ni bii dañu naan fay nañu Khalifa Fall, fekk Khalifa yëgul sax ni fay nañ ko. C'est-à-dire gis nga tey ñoom Tabaski Ngom yii nii ci biti la ñu war a nekk.
Am na ñu leen gën a
Parce que saa bu ñu amee courage def, parce que am na politicien bu jige Macky Sall bu leen sàcc la te kooku moo war a nekk ci biir. Parce que bul fàtte ni am na ay agents de l'État, ay fonctionnaires yu nekk ci ay position wu xaalis yoo xam ni ki lay sant ngay exécuter lëf, boo ko bañee mu dàqalu la. Am na ñu doon def, xam nga Tabaski Ngom, xam nga Tabaski Ngom moo porte plainte Moustapha Diop.
Waaw.
Moo porte plainte Moustapha Diop. Parce que remarqué na ni après li ko kii doon wax ak li am du benn. Balaa ñu koy jiitu mu jiitu ko ci yëf yi. Balaa ay audit di révéler mu jiitu ko ci yëf yi. Daa amul ndey rek.
Wala reenam dafa desee jan. Mais xam nga ni Tabaski Ngom yebul Moustapha Diop, te ñi mu doon jëflanteel du Moustapha Diop dong, te ñu nekkoon ci nguuru Macky Sall du Moustapha Diop dong. Moo xam li tax Ousmane Sonko dem Louga mu topp ko.
Di reetaan.
Gis nga ñii dañu ñuy fontoo. Li am boo tiimee Xalifa démb diggante 22 heures ak minuit laa toog tiim rapport bi di ko lire, mais damaa mujj sax rus, wallaahi damay rus. Parce que nag gis nga Xalifa, nit buy sàcc, xoolal écart bi, écart 263 milliards 946 millions 724 mille 2 341 ci li nga xam ni mooy transaction ci numéro compte banque yi nga xam ni jëfandikoo nañu leen, te la ñu ca wax ak li am safaanoo na, ay Ecobank, ay BDV, ay BCEAO. C'est-à-dire ñii Xalifa dañu ñu yàpp, ñàkk ñoo respecté ba nga xamante ni, c'est-à-dire booy xool rapport bi da nga naan ñii est-ce que xam nañu ni ñoom ay nit la ñu dëkkaloon Sénégal wala ay wundu la ñu dëkkaloon Sénégal.
Ah
Mais comme li mu wax ci édito bi, bu mu tax mukk itam, xam nga gouvernement bi aussi ngoon dinañ def conférence de presse. Léegi nag ñi taxawoon nag jël conférence de presse bi pour weddi Ousmane Sonko, weddi chiffres yi, ni dañuy falsifier ay chiffres. Il y avait des journalistes, ay ñoom Cheikh Yérim Seck, ay ñoom Madiambal Diagne, ay ñoom Moustapha Diakhaté. Dama koy woowee journaliste lekkat parce que léegi moom daanaka chroniqueur la moom. Ay ñoom commissaire Keita, ay ñoom bari nañu ak yeneen i journaliste.
Ok, bari nañ.
Léegi ñoom ñëpp nañu génn weddi waat comme li Cour des comptes wax. Léegi ku ne léegi ñoom dañuy indi ay contre rapport, dañuy indi beneen rapport bu weddi rapport Cour des comptes. En tout cas rapport Cour des comptes moom dëggal na Ousmane Sonko, mais ku ñu mel ne def beneen rapport bu weddi rapport Cour des comptes. Léegi nag nañu amaat courage dem def direct conférence de presse bu gouvernement bi. Bu ñu noppee ni ay li yëwat ñun ñoo waxul woon dëgg, waaye Ousmane Sonko wax dëgg. Ay li yëwat Macky Sall ak njabootam bi fi nekkoon ay sàcc lañu. Ay li yëwan Sénégal waroon naa weesu fii mu toll. Bu ma leen nee xam nga démb maa ngi naan la wallaahi dañu yàkkamte, mais Sénégal dina dox. Te daanaa wax fii Xalifa booy bàyyi xel ci ne da yàgg naa wax ni Sénégal bu ñu fexee ba sàcc amatu fi kese kese, détournement amatu fi rek, dëkk bi dina dox. Si toutefois ñu fexe ba dëkk bi amatul détournement, day dox. Te xam nga ni moom détournement moom xaju fi. Yow gis nga sorti Pape Sané bëkk dem bel tournée bi mu def Sénégal. Ay sorti daana gën a ngand yooyu, ay sàcc daana gën a ngand yooyu, ay détournement. Pape Sané lan la wax? Pourtant li mu wax garaawul de. Benn société bu amee noon banque mel ni kuy teg banque deal, banque bi téye xaalisam, benn virement bu mu am, am benn ministre bu ni ko noo jox ko xaalisam, bu fekkee daf ko nar a indil problème parce que dina signer benn convention boo xam ne xaalisam dina duggaat ci compte am. Loolu garaawul. Gis nga coow li dañu bëggoon a détourner nit ñi, mais Pape Sané li wax amul problème. Même bu fekkee am na ministre bu def loolu, amul problème. La ca biir nag, gars yi déglu nañu Pape Sané, joxe na ay preuve am. La ci biir ak ku mu concerné yow yaa xam. Mais man premier jour lu ma la waxoon, dama ñu leen bàyyi leen di saaga Pape Sané, bàyyi leen di saaga journaliste boo xam moom jëmm la di def ay investigation, di indi ay information, parce que da ngeen a gëm projet bi rek, d'accord, mais ñëpp du ñu Sonko, ñëpp du ñu Diomaye. Du premier jour loolu laa waxoon.
Waaw.
Jusqu'à preuve du contraire, li ma wax du dañ. Pape Sané li mu wax dafa tegu. Xamoo xanaa xamoo Xalifa, li loo gis benn journaliste wax ko, du moom dong moo ko am comme info, day jëkk génne ci moom. Moo tax ñu bëri ñi doonul ay journaliste, doon ay soi-disant chroniqueur dong ñoo weddi woon Pape Sané ci télé yi.
Waaw, boo gisee pratiquement ñoom kese la de.
Mais les journalistes kenn weddiwu ci Pape Sané, parce que fi Pape Sané di rote la ñuy rote. Est-ce que c'est li ma wax bu baax? Les vrais journalistes kenn weddiwu ci Pape Sané.
Bu baax.
Dañuy jéem a taxale kii génne ni kii xaw na recadré Pape Sané, kii nee na àndut ak Pape Sané, mais journaliste bu taxaw ni Pape Sané waxul dëgg, gisoo ko. Ay soi-disant chroniqueur dong yu ni dañoo gëm projet bi ñoo taxaw di saaga Pape Sané. Mais ku xam journaliste xam fi muy jëlee info. Man de ba ma xëyee laa leen bu kenn weddi Pape Sané, te bàyyi ba ci kanam tuuti. Pape Sané xoolal dossier boobu xaw na am chance tuuti sax bi rapport Cour des comptes bi génnee ak point de presse gouvernement bi. Mais bu dul woon loolu ba ñu topp dossier boobu bàyyi dafa am lu tegee. Pape Sané dafa am lu fu mu teg tànkam te kenn naxu ko. Dafa jot ay information te.
Te loolu mooy li ma waxoon ci début ba, garaawul. Li am noonu yàgg nay am, garaawul. Solo si kay mooy kii ni banque bi nag, xam nga fu coow le ne, kii ni banque bi jox ko xaalisam pour société am bañ a daanu, parce que dina signé beneen convention, nga xool looy jëflante ak moom. Léegi kooku dafa sauver homme d'affaires boobu pour am ci buuñaa njëgu suukar wala déet. Foofu la question bi ne. Boo gisee coow li yépp li ci bundu xatal jub jubal jubbanti bi mooy en retour moom lan la ko homme d'affaires bi defal ki def intervention. Foofu la question bi nekk. Mais li Pape Sané joxe comme information grawul, te du xoola gars yi xamul dong ñoo koy weddi. Di wax bu jibee mën nga koo bañ a dëggal, mais doo ko weddi publiquement, parce que Pape Sané ma ko jëm la te yàgg na ci métier bi. Pape Sané fi mu jaar ay journal d'investigation lañ fi mu jaar fépp ci wàllu carrière am. Et puis way takk der la woon, waxantuwul. Est-ce que na ma ko waxee exactement noonu lay tëddee wala tëddeewul noonu? Mais xoola ñi ko weddi ñëpp, ñaar koo xam ne journaliste chroniqueur la wala journaliste chroniqueur bu amagul expérience, boo xam defagul 5 ans de métier, ñooñu dong ñoo weddi Pape Sané.
Waaw, gis
Léegi nag xam ngeen ni li génn ci rapport Cour des comptes bii moo gën a ñàng fuuf li Pape Sané wax, parce que ministre bu def intervention ni banque bi joxal homme d'affaires bi dina signer convention, ah xam nga ni loolu bokkul ak compte bu ñu ubbi, xaalis di fa dugg di génn te xamuñu kan moo koy contrôler. Boo xoolee loolu, compte bu ñu ubbi au nom de l'État, xaalis di fa dugg di fa génn te kenn xamul kuy manipuler compte bi.
Ay milliards.
Loolu am réew la? Est-ce que loolu am réew la?
Da ngay ruus sax.
Da ngay sax am gàcce. Léegi nag li Ahmed daan wax naan suul ker du ko teree su naka.
Suul
ker du ko teree feeñ. Xaw ma nan gaz. Troisième mandat xaju fi. Bon, foofu dong laay dellu si waat.
Suul gaz du ko teree xeeñ.
Waaw, suul gaz du ko teree xeeñ. Boobu nga xam waxam boobu moo daan perturbé Aliou Sall. Man tamit xoolal, dama naan rapport Cour des comptes yi du tax ñu fàtte Farba. Waaw, rapport Cour des comptes yi, gis nga ngoon fu nekk nii, Xalifa, dama ni kii ñaanal Farba daal naxu ko bu ñu sàgganee tuuti, parce que rapport Cour des comptes bi la veille la génn, la veille convocation Farba Ngom. Wàññi na tollé bi convocation Farba am. Benn ngoon heure bi ñoo convoqué Farba, ci jamono jooju la gouvernement bi en même temps di def point de presse. Média yépp dañuy consacré wu ci point de presse gouvernement bi. Alors war nañoo xam lan moo xew dig, parce que Farba Ngom ak Tahirou Sarr, li laxasu ci seen dossier ak ñi mu concerné ñëpp, Xalifa, bu ñu creuser duglu ci enquête bi, loxo dem gémmañ. Man kay li may bañ mooy dossier Farba, Yàlla bu mu lawaale sax bu duggaale ci yii di ay chiffres nekk ci biir rapport Cour des comptes, parce que Xalifa, ab compte bu ñu ubbi au nom de l'État, xaalis di fa dugg ci génn te xamuñu personne physique bi koy saytu, ça pose problème. Taxaw ni fay tel dette, xaalis bi génn te ki war a encaissé dette bi encaissé wu ko. Ah, loolu doy na waar. War nañoo xam kan moo ko génnee. Xaalis a ngi palaas sàngam, viré nañ ko fa, ñu dem ci compte ba loola nekku fa. War nañu xam kan moo yóbbu xaalis ba. Non, c'est-à-dire gars yi ni ñu doon sàcc ëpp na sàcc. Et kat rapport Cour des comptes bii li muy ñàng ñàng ñàng, rapport exclusif bi mu defoon ci Covid 19 moo gën a ñàng.
Covid bi fàttewuñ ko.
Et malheureusement boobu Macky Sall moo fi nekk, defu ci tus. Léegi nag man bu ma amee pour interpeller Ousmane Sonko, bu ma amee pour interpeller président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, du jël rapport Cour des comptes diggante 2019 ba 2023.
23.
Déedéet, loolu rapport boppam la, mais dafa am beneen rapport exclusif boo xam dañ ko jagleel kese Covid 19 bi nga xam ni 1000 milliards la Sénégal yi génne woon jox ko Macky Sall ni ko doxalal. Macky Sall confiné waa Sénégal, Macky Sall duma waa Sénégal ba noppi Macky Sall arnaqué waa Sénégal. Xam nga la mooy arnaque bi? Dañu toog une semaine, xawma 2 semaines, police nationale def benn point de presse Ni bi ñu commencé Covid bi ak léegi, ñi nga xam ne verbalisé nañu leen, muy ku dox te takkul masque, wala ñaar ñu bokk benn oto, wala nangam nangam yooyu ñu lay verbaliser, ñu ni police encaissé na ci xaw ma 15 millions, xaw ma 20 millions. Ma leen arnaque la de. Li ngeen teg Sénégalais yi doy na, teg ci di leen verbaliser di fayeeku seen xaalis, musiba la. Beneen bi ci des, ñu annoncé ay pack yu ñuy distribuer nit ñi di leen ko jox, kenn jotul pack complet. Beneen bi ci des, ñu commandé waa UNACOIS, ba léegi yëguñu kañ la commande bi ñëw. Moustapha Ndiaye ñii am ak Samuel Sall problème. Tuddoon nañu ko ci jamono ceebu Covid 19 bi ci commande bu yeex. Ñu bëri ci la ñu découvrir sax d'ailleurs turu Moustapha Ndiaye, kenn xamu ko woon.
Fàttewuñ. Fàttewuñ ko.
Fàttewuñu ko. Ñoom ñi di càmm bu UNACOIS defoon nañ ci ay point de presse pour def ay précisions que commande bi lii moo tax ak lii moo tax mu yeex. Ci la man soo fay génne woon di joxe explication ba Babacar Fall posé ko benn question, mënu ko ba ma ko laajatee ma porte la plainte. Dañu ko koy laaj ba Samba da cee dem ba léegi nekkatuñu ci nguur gi. Comme ay jimboor yi woon ngeen, léegi nekkatu leen jimboor yi, folleeku ngeen. Léegi nag rapport boobu nga xam ni dafa war a dem a dem a dem xalifa ba ci question bi ma doon laaj jamono yi ma nekkee Sen TV, ma ne leen ceeb bu xonq ba nekk port, ñu yeb ko ci ay camion di ko séddale Sénégalais yi ndax dañ leen di dimbali ci Covid 19, nañu ñu wax ceeb bi ban commerçant moo ko indi, kañ la ceeb bi nekkoon port, kan moo ko wàcce woon port et lu ko indi woon port. Ba léegi amaguma ci réponse, parce que ceeb ba ci boppam moom dong en tant que ceeb lëf la woon port.
La ca ne.
Ceeb ba lëf la woon, ceeb baa fa jiitu Covid.
Ah oui.
Ceeb ba lëf la woon. Dossier boobu am na loo ci xamoon. Pape Alé Niang mii nekk directeur RTS tey am na lu mu xamoon ci ceeb booba, parce que am na lu mu ci junjoon, mais booba ñun ñëpp ragaloon. Da ngay junj rek am foyom, ndax jimbuuree fi nekkoon. Dossier bu ko neex mu teg ci coñcoom, bu ko neexul mu jàpp la yitt la. Macky Sall bu ñu Yàlla atteek moom dañu koy extrader indi ko fii Sénégal. Macky Sall kama tëddiinu tu daanu, li nga leble dong lañ lay fay. Bu ñu jàppee Hissène Habré, tuumaal ko traître, tuumaal ko crime de guerre et crime contre l'humanité. Macky Sall trahison lañ koy toppee ak crime contre l'humanité. Pas crime de guerre, certes Sénégal amul guerre, mais crime contre l'humanité. Ñaata nit ñoo dee ci nguuru Macky Sall ci ay répression, ay nit yu ñu assassiné froidement te defuñu dara, et ñi leen assassiné di ay bande yu ñu recruter, fay leen ñu di samba booy, jox leen ay ngànnaay, jox leen xaalis, ñu rey nit ñi, presque 100 personnes. Mujjul fenn. Macky Sall dañ ko extradé indi ko fii Sénégal, jugé ko fii Sénégal. Mu naan day yootu dem Nations Unies. Moom yaakaar na dem nekk Nations Unies.
Mag yey.
Macky Sall kenn wax na ko dara. Léegi nag man foofu laay interpellé nag ñoom Seydi Gassama. Xam nga commissaire Arona Sy am na poste bu ko ONU bëggoon a jox Alioune Tine mii, moo tax sottiwul. Macky Sall mii layaam layaam yi di jéem a photo photolu ak nu mu tudd Donald Trump, ay suqam di publier ay photom te foog ni am na dara, ñu naan am na lu muy yóotu. Macky moom nañ ko jiitu Nations Unies pour wane crime contre l'humanité ak trahison bi mu def Sénégal, di seetaan di jàpp ay di ngemb ay nit ñuy détourner xaalisu askan wi, di sàcc xaalisu askan wi, loolu crime la. Ba noppi di seetaan ñuy rey ay nit. Loolu nañu bind Nations Unies wax ko dégâts yi fi Macky Sall def ba nga xam ne Trump dootu ko sax nuyu. Lu ñu mën na ko jaral organisation droit de l'homme yi. Ana société civile gi nekk fii di mbél-mbéli donc ñoom itam dañoo fàtte ñi dee, dañu fàtte xale yi dee, dañu fàtte ñi doon reyaati fii ci jamono yi manifestation yi, wala ñoom dañoo bëgg a dëggal li Moustapha Diakhaté doon wax te daw deuxième bi ñu ko invité te seen TV ba ko démb fàtte Abdoulaye Diagne nag ko ni ko yow yaa ni Yàlla bu benn jigéen jureeti ku mel ne Ousmane Sonko. Mun ko la loolu de yaa ko wax yow.
Yaa ko wax. Yaa ko wax la.
Mun ko kon doo ci delluwaat.
Mu ni ko yaa ko wax de.
Jigéen yëpp bëgg a jur ku mel ne Ousmane Sonko. Caaxaan baaxul. Gis nga gars yu Macky Sall yi dañoo yabaate te li ñuy def lépp ci arrogance boole ci di sàcc suñu xaalis. Moo tax ma ni nag lu rapport Cour des comptes yi tàng tàng, bu mu tax mukk ñu fàtte dossier Farba, parce que sanction moom mënut a ñàkk, xalifa,
Te mënuñ cee jàpp wala ñu woolu ci kenn sans que ñu bàyyi ko foofu mu nekk aussi.
mënut a nekk.
Waaw, loolu moom
Xoolal, waruñoo woo kenn. Kenn warut a jiitu convocation Macky Sall.
dëgg fa Yàlla mooy premier responsable.
Kenn warut a jiitu ci convocation Macky Sall.